Neen def nañu waat sax reconstitution des faits. Nee na xale bu jigéen boobu moo woon takk der yi fan la xale bu nekk, ci lañ ko génnewee ci fi nga xam ne mooy canal bi.
D'accord.
Léegi bi loolu amee itam, nee na moom ñu jël corps bi yóbbu CTO pour mën a def autopsie bi, xool lan moo ko faat. Nee na moom dafa yable parce que mënul xool xale, mënul xool doomam. Yaayam la ko tuddee, donc mu wax ci moom ay wax yu rafet. Nee na yaayam la, am na ci mu cofeel, mu nekk xale bu jullite. Nee na vacances bi mu commencé ba léegi, xale bi mooy togg ci kër gi. Nee na moom li mu mujjee lekk balaa mu dem ci réunion bi, doomam boobu moom moo ko daal di def. Mi ngi amoon 15 ans. Mënu ci wax daal lu sori, mais nee na bëgg na justice def liggéeyam, situer les responsabilités.
Doy na waar, doy na waar, wax dëgg Yàlla. Bon, alors ñu balaa ñuy def tour de table, dañu dem rek ci beneen cas, wala bii sax mën naa ni suivi de cas lay doon ci double meurtre bi nga xamante ne moo am ci Technopole.
Waaw, comme ni leen ko toppale woon bi mbir yamee ba léegi, démb nag gis nañu ne ñi ñu jàpp ne seen loxo da cee taqee, ñuy fàttali jàpp nañ leen ñoom ñëpp. Démb lañ leen yóbbu ci tribunal de grande instance bu Pikine Guédiawaye. Comme ni leen waxee woon, procureur bi nekk foofu moom moo compétent, ndax ci zone boobee la daal di amee. Ñu gis ne nag bi ñu noppee ci loolu itam, ci démb ci suba si, dañu wax ne ki ñu doon seet te police jàppoon ne dina ko teg loxo, mu jeewu ko teg loxo, waaye papaam moo ko jël andi ko ba ci enquêteur yu Division des investigations criminelles, jébbal leen ko, ne leen ki ngeen doon seet mi ngi noonu, ndax bokk nañu ne vidéo bi nga xam ne retiré woon nañ ci Wave boobule, moom kanamam daf cee feeñoon. Di fàttali ne ñoom Mamadou Lamine ak Serigne Sarr mi nga xam ne moom la ñuy woowee Ndës, Ousseynou Kassane Diaw, Nabou Leye, ñoom yóbbu nañu leen démb sous haute surveillance, ndax gis nañu ne oto bi nga xam ne waa BIP ñoom la ñu jël dugal leen ci oto boobee, yóbbu leen. Ni nga ko waxee sànq nag mami, moom procureur ba nekkee foofu dafay sàkku ñu ubbi ab information judiciaire. Li leen doon toppee ci fàttali rek bokk na ci association de malfaiteurs, assassinat, acte de barbarie, vol aggravé ak complicité de ses chefs. Wax nañ leen ko démb, ñoom juróom benn ñoom la ñu yóbbu woon ca kanamu procureur, waaye retour de parquet nag la ñu mujjee am. Di fàttali rek de boobu kii di Aziz Dabala, ñu ngi wax ne 15 coups de couteau la amoon. Keneen ki di Boubacar Gano di Wali, 11 coups de couteau la amoon. Résultat yeeg exploitation nag téléphonique yi ak résultat yi nga xam ne police scientifique daal dina koy def ak révélation yi nga xam ne tamit procès verbal d'enquête préliminaire bi daal dina koy joxe. Loolu daal la ñu jàpp ne ñoom ñooñee dañ ci daal di tàq. Enquêteurs yi di fàttali ne itam def nañ ci liggéey bu am solo. Ñëwaat rek ci fàttali ci yenn ci contradiction yi ñu wax ne ñi tuumaal wax nañu ko, waaye dafa am yeneen yoo xam ne itam daal dina ci am, ndaxte ci enquêteurs yeeg li nga xam ne jot nañu ko dégluwaat muy confrontation yi ma leen waxoon, defoon nañu ko yéen, ku ci nekk am na loo waxoon, waaye am na ku ci wax ne daal cant yooyu ma leen wax dafa amoon ca ñetti mbaar, te kooku ñuy wax ne Ndiaye Tyson organisé woon ko, ñoom ñi ñu tuumaal daal dinañ koy dëggal. Waaye dafa am leneen loo xam ne wax nañ ko, ndax nee nañ jour boobu Nabou Leye moo doon dawal. Bu mu ñëwee ba Pikine, dafa daal di taxaw, muy Pikine Icotaf, foofu mu taxaw rek ci la kenn ci ku ñu jàppale moom moo faat Aziz daal di ñëw ne ko sa kër laa doon jëm si yow Aziz. Nabou dem bàyyi leen. Léegi kooku ànd ak Aziz ñëw, waaye ci li nga xam ne wax nañ ko ci procès verbal, dañu ne mooy get up bi nga doon wax, am na lu ñu laloon ba pare, am na itam ñu doon xaar foofee nga xam ne moom mooy kër Aziz, ñu exploité seen téléphone. Mu am itam yoo xamaat daal dina koy wax ci double meurtre boobu, muy kenn ku ñu tuumaal ba tey ci takk der yi nga xam ne doon nañ ko laaj ak tontu. Nee na Nabou Leye dafa nekkoon coro ki nga xam ne moom mooy Aziz Dabala, bien que amoon na yeneen mbir yoo xam ne loolu Aziz daf ko doon def. Ci thèse boobu daal mujjee wax. Lu jëm itam ci xaalisu transport pour màggal boobule, loolu itam dellusiwaat na ci ne dafa doon jëm foofu itam pour jël xaalis pour màggal. Ki nga xam ne papaam moo ko yóbbu muy Fallou Diop, moom vidéo yi ñoo ko identifié ci enquête bi Division des investigations criminelles ubbi woon. Waaye comme dafa amoon karaw, fa mujjee watu pour tromper la vigilance des enquêteurs, pour mën a changer waat li nga xam ne mooy kanam gi. Mais malheureusement gars yi daal dinañu koy repérer. Ñuy wax ne nag kii di Mamadou Lamine Diaw, Serigne Sarr, Omar Gueye, Assane Diaw, Ousseynou Diaw, Nabou Leye, démb am nañu retour du parquet, tey daan leen yóbbuwaat. Waaye li ñu ci wax daal mooy ka nga xam ne mooy procureur de la République, amul kenn kum ci fas yéene gum bàyyi. La mu wax daal mooy nañu ubbi information judiciaire, te itam ñoom ñëpp nañu leen def mandat de dépôt.
Ci fàttali rek, li leen di toppee bokk na ci association de malfaiteurs, assassinat, acte de barbarie, vol aggravé et complicité de ses chefs. Kon ci jamono ji mën nañu jàpp ne daañu leen yóbbuwaat foofee ca tribunal, parce que mënuñu leen woon inculpé te am na keneen ku ci bokkoon, faaw ñu déglu ko, mën a joindre dossier yi, def ko benn dossier, ndax ñoom ñëpp ñoo bokk li ñu leen di toppee pratiquement.
Information judiciaire moom mooy lan?
Mooy dañuy mooy inform, xam nga, par exemple dañ lay jàpp flagrant délit. Nga jàpp ma may sàcc sa téléphone, ñu xam ne lii flagrant délit la, ñu jël ma yóbbu ma flagrant délit. Information judiciaire mooy dafa am yeneen ci enquête bi loo xam ne des na, loo xam ne lépp matagul, leeragul.
Leeragul.
Dañu lay yóbbu information judiciaire, mooy instruction, mooy li ngay dégg ñu wax instruction. Bu dee ci yenn délit yi, dañ lay wax ne instruction bi 6 mois la mat. Ci 6 mois yooyu mënoo ko tëdd te duñ la oowaat, wala dañ la si ne la ci woo sax pour enquête aat xool yeneen, mais 6 mois yi mënoo ko dépassé tëdd kaso. Mais bu fekkee en matière criminelle, dañ lay wax ne instruction bi amul délai. Day continuer rek, amul délai, parce que parfois di nga gis ku toog 5 ans, 6 ans, 7 ans ñu doog ko jugé. Parfois nga gis ku toog 10 ans ñu soog ko jugé chambre criminelle. Am na fi crime yi fi amoon yu yàgg, parfois nga andi dossier chambre criminelle bu am Dakar, Thiès wala feneen, ñu ne la defoon na tentative, defoon na meurtre, defoon na assassinat ci atum 2019 wala atum leneen ak leneen ak leneen. Yaa ngi fàttaliku Karim Wade bu mu nekkee ci kaso bi.
Waaw.
Dem na ba ñibbi Qatar, am ñenn ñoo xam ne dañ leen doon toppee, mooy ñaari seex yu ñu toppee woon dañoo def meurtre.
Waaw, effectivement.
Ñu bàyyi naan kii ba mu fi nekkee ak léegi te ñooñu sax ndeysaan amuñu woon doole. Karim dafa mujjee ci yërmandam jëndal jëlal leen ki nga xam ne moom mooy avocat. Donc lu jëm ci wàllum crime ak yooyu moom amul délai. Donc information judiciaire moom la procureur daal di santaane ubbi ko, ñu gën a rek leeral mbir mi ngir xool, gën a gëstu, gën a am ay éléments de preuve ak yooyu.
D'accord. Keroog démb wala barki démb bi ngay mujjee wax, da nga ni Nabou dafa def ay révélation wala dafa wax ay wax yu ute, ay contradiction.
Dafa wax wax yu wute.
Ci contradiction yooyu, ndax nemmeeku nañ ko démb bi ñu koy dégluwaat?
Démb dégluwaatuñu leen.
D'accord.
Parce que démb dañ leen yóbbu woon pour ñu faire face au procureur de la République, mooy Dicko, kii nekk procureur bu Pikine. Waaye jot ñu leen a déglu. Toog nañu fa ba ngoon. Xam nga yow, démb ci suba ba ñuy pare ci leen ñuy jox information que ne Fallou Diop ma nga dikk ñu koy déglu.
Ah d'accord.
Papaam ci la ko jël yóbbu ko.
D'accord.
Léegi bu fekkoon tey peut-être que jàpp ñu Fallou, mun nañ leen déglu, ñu am retour de parquet, ñëwaat, ñu am juge d'instruction bu ñu ko jox. Waaye comme jàpp nañu Fallou, te Fallou jàppoon nañu ne ci mbir moomu da cee taqe wala daf cee laal, présumé meurtrier la comme ñoom. Ñu identifié woon ko ci yenn ci vidéo yi nga xam gisoon nañu muy récupérer transfert Wave. Peut-être que loolu moo tax procureur def réquisitoire am. Waaye dañuy jël dossier bi boole ko. Tey mën nañoo dem am juge ñu inculpé leen. Beneen décision procureur moo koy jël. Mën nañu amaat retour de parquet. Parce que gis nga fi nit yoo xam dañuy am 5, 6 ba 7 retour de parquet.
Absolument.
D'accord. Et le mobile du crime ba tey kenn xamagu ko.
Waaw, ñoom expliqué nañ ko, wax naa la ko léegi, kii am na 15 jam-jam, kii am na 11 jam-jam.
Non, mobile bi lan moo tax? Sabab bi.
Waxuñu ko nag, loolu moom xëy na.
Ce sont des détails de l'enquête.
Ci instruction bi danañu ko gën a leeral.
Vous qui êtes chroniqueur judiciaire, enfin vous y connaissez plus ci secteur boobu. En réalité léegi ban suite mooy am, c'est-à-dire procédure bi, à part le fait que ñu jàkkaarloo ak procureur démb, ñu war leen yóbbuwaat tey. Donc mën nañ am possibilité retour de parquet, sinon c'est-à-dire est-ce que condamnation day am?
Kenn jugé gu leen.
Wala dañ leen di yóbbu Ah, dañ leen di yóbbu en instruction, tu as dit.
Jugement amagul.
Donc ce qui veut dire que mën nañu tëdd kaso le temps ñuy enquête ak gëstoo ko yëpp.
Mën nañoo tëdd kaso 5 ans, 6 ans, kenn xamul. Balaa ñu leen di jël di leen jugé.
Fi mu toll ne tant que enquête bi nga xam ne door nañ ko, jeexagul ba ñu am ay conclusions ñu teg sur la table, condamnation mënagul am.
Conclusion sax amagul.
Donc information judiciaire bi maanaam dañuy
Boo gisee conclusion amagul parce que instruction bu ñu ubbi. Instruction, ça veut pas dire que da ngay dem kaso tëdd fa. Di nga jékki-jékki ñu oo la, laajaat la.
Ok.
Pour xoolaat la nga waxoon ci enquête préliminaire bi, la nga waxoon ci deuxième audition bi ak la nga waxaat, est-ce que méngoo na? Mu ne la bàyyi ba sa xel dalaat, ñu oowaat la, xool ba xam lan ak lan ngay wax. Loolu yëpp juge bi daf koy tenir.
Parce que am na ñoo xam ne faaw ñu dem tëdd ba gis la fa ne soog a mën a wax. Donc dañuy préférer di la bàyyi, di la yóbbu, di la indi, di la yóbbu, di la indi pour voir la concordance ci li nga xamante ni ngay wax tey, ngay wax suba ak ngay wax ginnaaw suba.
Te bu ñu la yóbbee instruction rek mooy wane ni dañoo am ba tey doute ci say kàddu.
Absolument, tant que Amoo amoo génne.
Lu leeragul moom yëpp instruction la jëm. Du wàllum meurtre rek, parfois dina am yenn dossiers yoo xam ne da yow léegi la instruction jeex fii ci Sénégal. Dañ daan jàpp nit fii wala ñu gis koo xam dafa bind loo xam ne ci internet bi la. Wala ñu dafa saaga wala dafa am lu mu wax article 80 ak yooyu. Pourtant dafa doon nekk flagrant délit, mu wane ne lii nit a ko bind, war nga ko mën a andi flagrant délit, juge ko. Dana daan jël yóbbu la instruction. Xanaa kañ léegi la yëf yi changé rek wàllum ñoom Bah Diakhaté ñoom ñeneen ak ñeneen. Am na ci yenn jamono yoo xam ne bu doon jamono Macky Sall la, instruction nga jëm, kenn waxagul say wax.
D'accord.
Léegi yow dama laa dégg ci biir kàddu nga ne dafa mel ni dañ ne Nabou.